Yow laay waxal te njoxtu naa ni sama message di nga ko dégg. Yow mii Yàlla teg ci sa loxo kilifteef, yow mii ñu jël li ñu moom jox la ko, jël suñu destin dénk la ko ci nammuteefu Yàlla, njoxt naa ni war nga wàccuwanteeg yenn ci ay jikko, yenn comportement, yenn doxalin yu du ànd ak mel ni kuy dund ak ñun ci wàllu say caprice. Njoxtu naa ni war nga dund ak comportement ak jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa ni bu ñu nekkee ci xëccoo, yaa war a jiite. Bu ñu soxlaa ci jàkka ji, yaa war a jiite. Bu ñu soxlaa ci dundinu askan wi, yaa war a jiite. Bu ñu soxlaa ci wàllu kaaraange, yaa war a jiite. Bu ñu soxlaa ci liberté ak démocratie, yaa war a jiite. Defe naa ne suñu coono war na laa yitteel, ndax duñu laaj kenn compte ku dul yow. Yow mi nga xam ni yaa di da nga assumer ses responsabilités ngir ñu dénk la suñu destin ci suñu coobarey bopp. Ndax dañu nekk ci espace boo xam ni kiy jiite askan wi, askan wee koy tànnal boppam. Sañ-sañ bi askan wi am ngir tànnal boppam ki koy jiite, moo ko jox sañ-sañ ngir mu yundul ki ko jiite nan la ko jiiteele li mu ko jiite. Bu fekkee dañu laa jox lépp te nga ñuy génnee ko tuuti, yàgg ñi nga àndal ngeen di dund dundun wu nëtëx, te ñun suñu dund mel ni dund wereyaan. Waaw, bu ñu la interpellé wul, bu ñu la laajul, xanaa kon ñun amatuñu benn droit. Ñu nekk ci dëkk boo xam ni dañu gis ni ay bànqaas yu bari mu ngi sëngeem, moo xam institution la wala constitution, te dara impacté wu ko lu dul xeexoo ci wàllu politique. Dañu am askan woo xam ni dañu séentu ni soxla nañu ci suñu ay njiit ñu am yenn ci ay critères ak ay comportement yu mel ni kuy taxawal état islamique. Déedéet, waaye ñoo xam ni dañuy indi comportement bu baax ci dundunu njaboot gi. Doo doon sama noon te duma sa noon. Foog ngay accepter sama ay critique, ndax loolu taxul ma bañ la. Soo ma xañee liberté bi ma am ba duma la wax li ma metti, loolu mooy indi tey ma mujj mel ni sa noon. Nga jëfandikoo li ñu bokk ñun ñëpp ngir di ko doxale comme ni mu la neexe ak ni mu la arrangé. Li na xew ëllëg kenn xamu ko, Yàlla dong moo ko xam. Mais suñu doxalin dañu soxlawoo nga dig ñu ni suba lii laa bëgg ak yéen, lii laa yéene ak yéen. Mais kenn du fëgg buntu bi nga tëj secret bi dëkk bi yépp bokk, ndax bu boobaa danga naan kii daf may tapaas. Mënoo ci moom lu dul teggi li tegg woon ci kawam ci ay responsabilité. Mënoo ci moom lu dul taxawaay boo xam ni danga naan danga koy sanctionné. Waaw, kan la ñuy am njiit? Njiit bu mel ni ñun, njiit buy dund ni ñuy dundee, nit bu am yërmande ci ñun, njiit boo xam ni day xam ni souffrance askan wi moom mooy responsable bi, yokkute askan wi njàmbaarteem la, bañ a dellu gannaaw askan wi ak góorgóorlam la. Te bu réew mi nëtëxee te baax, moom dong mooy récolter kàddu jaajëf. Waaye loolu ni mu amee solo ci moom, noonu itam la war a amee dënn bu yaatu ngir muy supporter bu doxul ñu ni ko yëf yi doxul, bu mettee ñu ni ko metti na. Bu ñu bëggee jubbanti ci wàllu doxalin, ñu wax ko ko mu nangu li ñu koy wax te bokk ak ñun xalaat. Dama ubbi benn téere di xool, ma gis fi Yàlla di wax ci suuratu Ali Imran: laqad manna Allahu ala almuminin is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wala xikma. Bi Yàlla nammee ci julliti xéewal ak bànneex ak dundug ànd ak nëtëxte, la yónni ci ñoom ab yonent bu bokk ci ñoom, muy jàng li jóge ci Yàlla te xamuñu ko woon, di def ay kéemaan yu ñu mënta weddi, di jëmbat ci ñoom ak sellaange ak teddaange, te di leen jàngal li nekk ci téere bi, waaye di leen jàngal li ñuy wax la sagesse, muy xikma. Ay bii nii jar naa fàttali képp ku bokk ci askan, askan wi jël seen kilifteefu njiit dénk la ko. War nga leen wan xam-xam, war nga leen accepter seeni tooñ ak seen njuumte, war ngaa def ci ñoom jikko ju sell, war ngaa jéem a jëmbat ci sa bopp moral bu baax ngir ñoom ñu toppandoo la ci jubal, ci muñ, ci bañ a jaay doole, ci bañ a bundu xataal, ci bañ a néewal doole. Ndax Yàlla mayewul, dafay able. Kay ma wax la ci téere bi ba tey, Fathala Golen moo ko bind. Mu ni li tax yonente bi yemut ak kenn Yàlla suñu borom dafa tànn yonente bi. Nit ñi di xalaat ni waaw, kan moo ñuy génne ci guta gi ñu nekk? Yonente bi ñëw génne leen ci guta gi ñu nekk. Kan moo ñuy génne ci réer gi ñu nekk? Mu ñëw génne leen ci réer gi ñu nekk. Kan mooy nekk suñu ku ñuy orienté? Mu ñëw orienté leen. Kan moo ñuy jiite? Mu ñëw jiite leen. Kan mooy téye suñu gestion wu dëkk? Mu ñëw téye ko. Bu ñu soxlaa itam combattant buy jiite ci guerre bi contre les noons, mu ñëw jiite leen. Loo ci mën a dégg mooy da nga war a doon commando bi jiite guerre bi ngir jàkkaarloo ak pauvreté, nekk commandant bi jiite guerre bi ngir jàkkaarloo ak violence, nekk commandant bi jiite guerre bi ngir jàkkaarloo ak souffrance su Sénégal yi wala souffrance su askan wi, nga teggi ko. Ñëw doon commandant bi jiite guerre bi ngir di muñal nit ñi seeni ay njuumte, doon commandant bi jiite guerre bi ci di doxal justice, ci di doxal lu leer, doon commandant bi jiite guerre bi te doo féewale sa aw askan, doon ki jiite guerre bi te fexe ñu naw la saa su nekk, doon ki jiite guerre bi te doo fos sa kanam ba ñu ragal la, doon ki jiite guerre bi te doo wane doya di ba ñu yab la, doon kiy jiite guerre bi te doo dund dund gu neex fàtte ñi la fal, ñoom ñuy dund dund gu naqadi, doon commandant bi nga xam ni yaay fexe ba tool yi naat, yaay fexe ba poche yi fees, yaay fexe ba dépense yu doy, yaay fexe ba xol yi di naat, xol yi di békk, doon commandant bi nga xam ni yaay tax stabilité am ci dëkk bi, doon commandant bi nga xam ni ku bokk ci yow du saaga, doon leçon bi dem ci askan wi ngir kenn du saaga ci ñoom ba ñu leen di utal limite ci ëtt bi ñuy dajaloo ñoom di waxtaan. Yooyu ay xeeti critère yoo xam ni dañ ko gis ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni ak njiit loo mën di doon ak doole boo am, moom la ñu gën a naw ko yow, moom la ñu gën a wóolu, moom la ñu gën a yaakaar, te moom la ñu foog ni moo ñu génne ci lëndëmte gi ñu nekkoon ngir indi ci leer. Lan mooy leer? Bu ñu koy wax ci dundu doomu aadama, mooy nga am une bonne orientation, mooy nga am teguwaay bu baax. Kenn du tooñ kenn, kenn du néewal doole kenn, kenn du bundu xatal kenn, kenn du jalgati constitution, kenn du jalgati loi, kenn du xañ nit ki sañ-sañ bi mu amoon ci wàllu loi, ndax sa loi moo ko jox. Nga fexe ba yow ni ngay dundee, ñi nga jiite du dunde noonu. Problème boobu la ñu am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ci guerre, ñu tuur bëtu kenn, benn combattant, mu jël bët ba ci kéemaanu Yàlla tafalaatal ko ko. Yonent bi dem na ci guerre, ñu dagg loxob combattant, ci ndimbalal Yàlla mu taxalewaat loxo ba. Yonent bi dem na ci guerre, nit faatu, mu ñaan ñëpp ñu taxawu njabootu kooku faatu. Xam nga lan moo tax? Parce que benn peuple la woon bu bekk benn bëgg-bëgg, bokk benn objectif, am benn adversaire, muy lépp lu leen di gàllankoor ci seen wàllu dund. Jikko ju bon, def maa tey, jalgati yoon, ki ëpp doole di noggatu ki mu ëpp doole, man ma jiite di dund ci alal ji, di ko séddale ci anam boo xam ne équilibré wul. Yooyu la dundinu nit ku normal gàntal. Te suñu modèle ak suñu repère mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Doy na sëkk ñu dund ak comportement wu mag ñi, doy na sëkk ñu dund ak comportement wu l'islam ngir ñu mën a nekk nekkin bu sell. Alors nga am chance ñu teg la ci bopp réew boo xam ni ñu fa nekk ñëpp ay croyants lañ, nga war a instaurer ci ñoom jikko joo xam ne bu ñu ubbee seen téere fekk ko ci, nga incarné ko ci ñoom, ñu toppandoo la ci. Te loolu lépp nag yërmaane moo ciy jiitu. Kaay ma baaxe la, fii ñu nekk day yooyu yëpp daf fi ñàkk. Yërmaane daf fi ñàkk, bokk li ñu am daf fi ñàkk, am sañ-sañu wax daf fi ñàkk, am sañ-sañu yëgle ni ci réew mi nga bokk daf fi ñàkk, am sañ-sañu laaj li nga moom ci réew mi daf fi ñàkk, am sañ-sañu jubbanti ki la jiite bu juumee daf fi ñàkk. Ndax boo ko nee subaana la, ba noppee ni la dootoo jullee ci sama sàppe si nekk ci man, wala dootoo jullee ci sama jàkka. Waaw, kilifa guy juum te du nangu subaana la, te mu ni ci loxoom la dundinu askan wi nekk, ma xaalidal umuur. Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind sax daf ñu utal ay fenêtre, ay issue secours Fu ñu mën a jaar pour génn bu fekkente ni bi accident am na, fu ñu mën a jaar pour génn pour mën a sauver suñu bakken, fu ñu mën a jaar pour génn pour ñu mën a nekk nekkin bu neex. Yow nit, Yàlla coppati tuuti abal la ci ndimbalal nit ñi nga bokkal suuf si, ñu teg la ci seen kanam, jox la seen lépp, jox la pouvoir yépp. Nga war a jiital ci pouvoir yi nga am yërmande booy jooyal jëmale ko ci ñoom. Nga war a jiital ci pouvoir yi nga am ni damay jeexal keneen remplacer ma. Nga war a jiital ci pouvoir yi nga am ni lii duma ko doxale ni mu ma neexee, dama koy séq ak ñoom, di ko waxtaane ak ñoom, di ko diisoo ak ñoom. Ki ci juum ma bàyyi la, encadré la, àndandoo ak yow. Li metti di coono, man mi jiite maa ko war a gàddu, ndax man lañu teg ci kanamu askan wi. Ndax man may ki nga xam ni bu ma jubee ñu jub, may ki nga xam ni bu ma defee li ma neex ñu def li leen neex, may ki nga xam ni su ma amee yërmande ñu jox ma cër, may ki nga xam ni su ma leen delloo seen alal du ma tiit ku ma remplacer, may ki nga xam ni su ma leen utalee béréb bu fajukaay du ñu jàmbat fu ñuy fajoo, su ma leen xeexalee seen xiif du ñu jàmbat xiif, bu ma leen bàyyeeg seeni tool du ñu ma jàmbat ñàkk, bu ma leen bàyyeeg seeni entreprise daañu liggéey liggéeyloo ñeneen, bu ma leen bàyyee ak seen sañ-sañ dinaa xam ne fi ma dëkk ak li ma uuf ak li ma téye, li ma bokk ak ñi ma bokk ak suuf si la, te ci seen namm-namm laa nekk ci seen kanam. Mbaa yéen a ngi ciy bàyyi xel? Li lëndëm bari na de, li doxul bari na, li normalul bari na, li dooni jalgati bari na. Kañ lañuy egg ci di sukkandiku ci jikko yi ak njàngalem Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? Bàyyil ma baamtuwaat aay bi: Laqad manna Allahu ala almuminin is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Lillahi wa rasul. Bu Yàlla dogalee ngeen nekk suñu kanam, am leen yërmande ci ñun, am leen yërmande ci ñun, wekk leen ñu, nawloo leen ñu, jox leen ñu cër. Bañu ñu leen, wekk nañu leen, nawloo nañu leen, respecté nañu leen, bëgg leen a tax ñu teg leen suñu kanam, bañu ñu leen. Mais ñun bu ñuy xool suñu misaal ak suñu nekkin, mbaa yenn saa yi duñu poser ay question suñu bopp ni da ngeen ñoo bañ? Kenn du ko mën a justifier, waaye mun nañu joxe ay misaal ci suñu dundin ñàkk nëtëx gi mu ñàkk nëtëx. Xayma leen li mu ndaw yi faatu ren ci immigration clandestine. Fa ñu jëm dañ fa am yaakaar, fi ñu jóge amuñu fi yaakaar. Loolu responsabilité kan la? Ba ndaw yi nga jiite bokk ak ñoom suuf dee ci géej gi gënal leen des fa ñu nekk. Question la, dinaa ci dellu soit ak beneen vidéo, vidéo de motivation bien sûr, ngir ñaax samay rakk, samay jarbaat, sama ay morom, ñaax doomi Sénégal ñu bañ a tayle seen bakkan ci géej gi ak ci àll bi ak voyage de risque. Jaru ko. Xam nga leen moo tax bëgg ak bañ lépp est changé. La vie va changer ci ku mu neex ak ci ku mu naqadi. Ki ñu jiite dina nekk njiit, ki jiite dinañ ko jiite jiwaat, ndax fa mu toog du saxuwaayam. Kenn dangay toog te kenn du ko remplacer, mooy Mawlana Xaalixul Jalil. Mbokk yi, abonné leen MMD Média te jot suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.